Moom moo yow aussi, nan nga mën jàngatee plainte bi nga xam ni ñii di avocat Ousmane Sonko dugaloon contre jëmm ji di Madiambal Diagne?
Waaw, loolu defe naa ne képp kuy citoyen ci réew rek, boo fekkee ne jàpp nga ne am na loo xam ne nii tooñ nañ la ko, da ngay dem def recours à la justice, parce que li ñuy bañ mooy nit ki war a dem fajal boppam, parce que am na kàddu yoo xam ne nit ki su ko tàmbalee di yëkkati, di teg ci sa kaw, comme ni ko Madiambal Diagne yàgg a defee, teg ay kàddu yu doy waar ci kaw Ousmane Sonko. Bokk na ci ay kàddu yu tuumal na ko fi ay rebelle ak yeneen yem ci yàgg a wax. Sos fi itam ay mbir yu bëri yoo xam ne jot na ko teg ci kaw Ousmane Sonko. Ay avocat bu ñu nee ba jàpp ne kii kat war nañ ko arrêté, mooy nañu dem porter plainte contre moom ci diffamation. Loolu defe naa c'est leur droit.
Absolument.
Madiambal Diagne itam, mais kenn mënul lim li mu jot a wax sax yëpp, da ngay fàtte tellement que, mais lépp lu mu jot rek ci loo xam ne mën na ko waxal Ousmane Sonko, wax na ko. Mën na jël benn exemple rek, mooy moom moo toog nettali boppam que demoon na à Touba, am kilifa gu mu fa giseel, waxtaan ak moom, wax ko ni ko Ousmane Sonko mii, jamono boobu bi ñuy soog a génn 2019 la. Gis nañ score bi mu def ci élection wu 2019 yi, waaye bu fi jógee, bu ñu deful attention, dina gën a am doole. Waaye kii bis bu jotee si nguur dina def nangam si tarixa, dafa bañ tarixa ak dafa def nangam ak nangam. Donc kaddu yooyu noonu, lan moo ko gën a ñaaw? Et pourtant kam doon wax bis bu nekkee président nangam ak nangam mooy xew, kooku moo nekk premier ministre actuellement. Son candidat mooy président de la République. Lan moo xew si biir réew mi? Lan moo fi yàqu? Donc loolu ça montre que kaddu la yoo xam ne xëy na nit ki xeex nit wala bëgg ko discréditer moom moo doon tax ñu yëkkati kàddu yu mel noonu di ko teg ci kawam. Mais vraiment c'est des choses yoo xam ne nit ki, man ku ñuy teg mbir, mënoo di ko wax naan ko noonu ba xam nga porter plainte wala bul porter plainte, parce que ka ñuy atteindre dignité wam, moom moo xam fan la ko mbir moomu àgg. Mais ces avocats, je pense que c'est une bonne chose ñu topp ko ci yoon, parce que mais c'est pas la première fois. Le juge Téliko yóbbu na fi Madiambal Diagne ci kanamu yoon, ba ñu teg ko ay daan. D'ailleurs bañ dugalee appel ba, dañoo renvoyé renvoyé ba kenn xamul fan la mbir ma mujjee. Mais jàpp naa ne réew buñ ci nekkee, il faut que itam ñu ni ñuy respecter nit yi mooy ñu respecter li nga xam ne moom moo di seen honneur. Mais mënoo jug lu la neex nga yëkkati teg. Xoolal démb li ñu fi doon waxtaanee ba pare, da ngay sos sos yoo xam ne li ngay wax ñëpp dañuy xam ne c'est pas vrai. Li ñu fi waxtaan démb fii nii, ay mbirum kii, nga dem toog nga ne bañ defee assise de la justice, ñoom dañoo taxaw ñu ne dañoo bëgg a Autoriser ay mayu ay chanvre indien ci biir réew mi.
autoriser mbay bi.
Sëñ bi, loolu c'est pas vrai. Te ñu ne woon ci assise bi yëpp xam ne li ngay wax c'est pas vrai. Mais c'est-à-dire moom benn problème la am, te bu fekkee am na tuuti intelligence. Mais Madiambal bu dee muus na tuuti, su fekkee ne moom Ousmane Sonko, yow 2019 ak avant 2019 nga ne kii naa ko yàq, nga koy jéem a yàq de 2019 à maintenant, nga xool yoon bi mu def ba agsi fi mu agsi nii. Su dee am nga tuuti si xel, mais war nga mën arrêter. Nga ne non, yow doo bàyyi, da ngay fexe à chaque fois di jéem a présenter waa ji comme nit boo xam ne nit ku bon la, di loo xalaat ci lu bon nga yëkkati teg ci kaw deram. Récemment wax na fi ay waxu déclaration de patrimoine, Ousmane Sonko dafa am ay milliards, la moo tax moom deful ay déclaration de patrimoine ak la moo tax publier wu ko. Mais ah, man benn moment da ngay toog posé wu question: lan mooy problème Madiambal Diagne ak ce régime là, wala lan mooy problème mu Madiambal Diagne ak Ousmane Sonko? Donc loolu bu fekkee teg na ko ci kaw nit, mais gëm naa ne bu doon man lañ ko teg itam, la même chose laay def, mooy yóbbu ko ci kanamu yoon, parce que nag nit ki amul lu gën a fort dignité wam.
Vraiment.
Et loolu tey bu fekkee tey dafa engagé wu, jàpp naa ne war nañu mën a yóbbu mbir mi ci kanamu yoon, comme ça ñu mun ko leeral, et que bu fekkee dafa tooñ, ñu teg ko ci yoon. Mais dafa am kàddu yoo xam ne dafa ñaaw si laa. Nit ki nga ñëw déjà ce problème là, mbirub Ziguinchor si ñu mbirub coowal Casamance. Mais lan la ci waxul Ousmane Sonko? Ousmane Sonko génn na fi dem Ziguinchor, Madiambal Diagne nee na Ousmane Sonko nekkul Ziguinchor, dafa génn, dafa demoon Guinée Bissau. Sëñ bi, sos boo xalaat sosal na ko Ousmane Sonko. Et je pense que dans dëkk bu mel nii nag, bu fekkee ne tey yoon dëkk bu juste lañu nekk, mais buñ la tooñee da ngay yóbbu ki la tooñ ci kanamu yoon. Léegi nag yoon moom mooy leeral. Moom fu mu toll ci candidature bi.
Moom mi ngi campagne.
Tey laay soog a xool seen liste bi. Liste jàmm ak njëriñ bi, dama doon xool Madiambal. Moom Madiambal Ba la tudd.
Madiambal Ba.
Madiambal Ba Diagne la tudd.
Waaw, loolu la wax, loolu la waxoon keroog.
Waaw, d'accord.
Ba Diagne.
Waaw, non, Madiambal boobu dañ koo collé.
Dañ ko collé.
Waaw, Madiambal Ba.
Madiambal Ba.
Madiambal Ba.
Madiambal Ba Diagne.
Mais ba bi kii bi dañ koo collé, man maa dugg si liste bi xool, mais Madiambal Ba Diagne la tudd.
Mën nga wax Madiambal bàyyil, xam naa Baba ci bàyyil lañ ko waroon.
Bilaay, Madiambal Ba. Waaw kay, Madiambal Ba.
Madiambal Baal.
Baal, xam nga mooy baal. Bàyyil Madiambal.
Mais Et puis il est à la 15e position.
Madiambal, bàyyil li ngay def.
Yàlla si Yàlla def sutura.
Ah, Madiambal bu nekkee député moom.
Yow jeunes yi wàcc fii battre campagne, moom 15e position la nekk.
Ba am immunité parlementaire.
Madiambal, faaw ñu ñaanal ko, parce que man foogoon naa ay cinquième, quatrième position la nekk. Ndeke ma nga 15e position si jàmm ak njëriñ.
Te gis nga jeunes yi loolu wàcc battre ko campagne.
Yan jeune?
Laajal Vito.
Waaw, keroog kii nañu. Fan la grand fii xaw ma fan.
Fii Plateau Dakar.
Dakar Plateau, waaw.
Ay jeunes.
Waaw, ak ay kii.
Deux jeunes, deux jeunes.
Ah.
Ñaari jeunes.
Moom ay jeunes comme. Boo nee ay jeunes damay foog ne comme Sonko ay jeunes.
Waaw, mais deux jeunes Ah, mais deux jeunes ay jeunes la.
Waaw, ay jeunes la kay, mais soo nee ay jeunes damay yaakaar ne ay jeunes yu bëri.
Ay jeunes Sonko.
Ak ay kii, ay vieilles ah.
Ay vieux, waaw.
Non, mais seen opposition.
Ay vieilles dames.
Ay vieilles dames.
Maa ngi xaar benn opposant match fi passé rek.
Ma ci fi passé. Non, fii xam naa Bougane moom am na fitu jël konkorong sax di ko dóor moom.
Yow konkorong.
Pour wane ne moom dafa dëgër bopp wala yooyu noonu, lu leer laa la li waa ji naan konkorong xeer a koy toj.
Yow konkorong nga ko laal.
Waaw, jaasi ji koko jaasi la ragal. Bougane ñeme na loolu. Ñeme na dem
Ngeen yaakaar ne xale yi jigéen yi ne si chat bi nekkuñ di ma kekkantoo, foogoo leen loolu.
Non, kekkantoo mooy tu es beau nag man.
Lu
Tu es très beau. Tu es beau, tu es élégant et tu es pertinent.
Mais il ne donne pas.
Ñetti yu, mais ça va venir.
Xoolal xoolal bi génne la deux vieux yi.
Mais nag def émission nag sans retour di gis li xew tamit moom dina métti de. Alaaji doo ñu kaasal loolu.
Waxal.
Mais waxal tamit.
Wuyul nga ni la.
Li ñuy def ni métti na trop.
Yow loo wax nga ni.
Ñaar ñi dañoo sonn kat. Indiwaatal biisu.
Naa leen sonne.
Indiwaatal ñaar ñooñu doon campagne.
Yow ñiy wàcc investir Madiambal mbeddu Ndakaar yëpp gis nga.
Waaw, biisu du ma woon ñi yow.
Moo ko tey de.
Xam nga ne lii métti na trop. Xam nga lii métti na trop.
Ah waaw, baax
métti na trop, xaw ma lan la, waaye métti na trop.
Métti na de.
Waaw, métti na trop.
Bindal recours.
Ah, métti na, damay bind recours. Loolu moom faaw ñu jublu ci tamit.
Vraiment.
Waaw, lii métti na trop.
Vraiment fo un vieux xoola Sakura moom mi ngi noonu.
Waaw, ñaar ñi.
Jàmm ak njëriñ.
Ci Yàlla.
Ñoom ñoo wàccoon pour liggéeyal kii di Madiambal.
Madiambal Diagne.
Ci Waaw.
Ñaar ñi ñoo ñaari jeunes yi.
Waaw, ñooy
Ñi ay jeunes lañ.
Waaw, loolu la wax de, noonu la ko bindee woon ci kii bi.
Kan moo ko bind?
Madiambal moo ko bind ci page X.
Xam naa jamono bi may kii la.
Bi nga jëlee woon kii.
Bilaay.
Peut-être moment boobu la.
Non. Moom ñaari militant la am.
Non, ñaar ñoo génn.
Bàyyi ma waay, amoon ñeneen ñu génn waay.
ñaari militant Ñaar ñoo génn.
Non, dëkk bi wallaay.
Ñaar ñoo génn.
Waaw, mi ngi noonu de. Vito. Dama am benn commentaire, il faut que nu des benn taxaw seetlu. Madame Diop Laye neen nañ wax ci viande importée bi ak foie importé bi nga xam ni Waaw, mi ngi def ay ravage ci li nga xam nag moo di wàllu wér-gu-yaram, et elle a effectivement raison.
importé.
Parce que tey jii da ngay xëy suba dugg ci marché bi, gis fi foie, viande boo xam ne doo xam fu mu jógee. Nu koy jaay Sénégal yi di ko consommer.
Man moom naturellement man foie sax neexuma man. Man moom foie neexuma. Même ci Aliou ba bu ma fay jënd. Xanaa moom mooy last choice. Ma dem ba xam ne mooy c'est le dernier choix à faire, ma choisir ko.
Loolu de mooy spot gratuit.
Waaw, mais juste am na benn lakk bu ñu koy lakk tamit, neex na ma trop. Lakk boo xamante ne ci matinalu tabaski lañ koy def. Loolu moom fois neexuma, waaye loolu tamit xaw ma lan la, waaye neex na trop.
Neex na la.
Waaw, neex na trop. Léegi nag lépp loo xamante ne dañ koy importer, Ousmane wax na ci, nanu fexe ba vraiment lu fiy dugg ñu mun koo contrôler. Te loolu ci la ñu jëm, incha Allah. Loolu lenn loo xamante ne la tax na ñu fal ki nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye. Fexe ba nga xamante ne li gën a bare, parce que nag yi mënuñu nekk fële ca Fuuta, jur gi nekk ci Saalum, waalo gi fees dell ak jur, ngay importer ay foie ak ay mbir yoo xamante ne di importer ay cuisses.
Vraiment.
Importer ay yooyu sax dafa mel ni peut-être tere nañ ko. Waaye di importer ginaar goo jënd ginaar goo xamante ne.
Mi ngi fiy dugg ba léegi de, lu nu ay intérêt noonu. Mi ngi fiy dugg ba
Waaw, mais ginaar goo xamante ne xamoo bopp bi, xamoo geen bi, xamoo lii ginaar la, xamoo lan la, foie bu ñu la jox xamoo foie lan la. Mais loolu.